Bismillah. Kaanu yahudduuna tarkal wirdi mahsiban min alhalaali min asbaabil musibaati. Wirdu mooy jaamu Yàlla goo xam ne warut ñu sàkkal ko waxtu woo xam ne bu ci jaam bi àggee rek def ko ngir yokkoo ca tiyaaba. Loolu day mel ni kon bàyyi ko warta diis. Mu ne waaye ñoom nag dañoo diisal lool bàyyi wirdu mu leen di raw. Ba tey am lu lew lekk ci ba regg day mel ni aayut te warta jur musiba. Mu ne waaye ñoom dañoo jàppoon ne regg ci lu lew moom bokk na ci yi gën a mën a sabab musiba, gën a mën a yàqal nit. Kaanu isa leylu arqa sitra sa halakin qaamu siraahan li ihyaai di junnaati. Nee na ñoom de bu guddi mosaana jot ba mu lëndaw nelaw nelaw neex, dañuy bàyyi seen nelaw jóg di dundal guddi ga ngir Yàlla ci mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne mën nañ ko te Yàlla gërëm ko. Baaxoo fu duulan bi sikrillaahi xaaliqihim fa nawma fi leyli baaxoo bil munaajaati. Nee na ñoom de dañoo tàggoo woon ak lépp luy waxi caaxaan te toqoo tudd Yàlla mi nga xam ne moo leen bind rek, xam ne kon tudd Yàlla rek moom lañ toqoo woon, tàggoog caaxaan muy waxi caaxaan faaw faaw. Bu guddee itam ñu jaay nelaw jëndee ko déeyaaleeg Yàlla, maanaam guddi duñ ca nelaw, dañuy taxaw temm ci déeyaaleeg seen boroom. Tajiful madaaji'a fi leylin junubuhum naasiyina salma wa layla bil busaaraati. Bu guddee ba tëdd neex, dañuy dal di bàyyi seeni tëddukaay, fàtte jongama ni ngi Salma ak Layla, dëgmal rek seen borom di déeyaaleeg moom di ko jaamu. Fa xaysuma barasat Layla bi banjatiha xanha tawallaw ilal mawla bi taahaati. Nee na saa yu jongama génnee, ñoom dañ koy daw wan ko gannaaw, dollee ko jëm ci seen borom, dollee topp seen borom, fàtte jongama ak taaram ba ak lépp luy àdduna ak lu ci biiram. Wasalaamu ala man ittaba.